أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim ñu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ñu ne woon jullit baaw naan ñetti xew-xew xew nañ ci. Ñu nettali démb benn bi mu nekkoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci jamonoom. Ñaareel bi tey nekk ci yonent Yàlla Muusa ak waa banu Israil. Solo nañ ne banu Israil maral gu metti def leen daboon ci jamono Muusa alayhi salaam. Nit ñi daal di dajaloo jëm ci moom. Fa qaalu ya kalimullah ud'u lana rabbaka an yasqiina alghaytha. Ba nit ñi dajaloo ci moom, ñu ne ko yow ki nga xam ne yaa wax ak Yàlla tabaraka wa taala, waay waay teg ñoo ñaanal borom bi tabaraka wa taala mu may nu ndox, mu nandal ñu ndox. Fa qaama maahum, mu daal di jóg ànd ak ñoom moom Muusa. Wa xaraju ila sahra wa hum 70,000 aw yaziduun. Mu daal di ànd ak ñoom, ñu génn dem ca désert ba, ca àll ba. Jamono yooyu 70,000 lañ woon, wala lu ko ëpp. Ñu nekk mbooloo mu bari, mbooloo mu takku. Ña leen doon lim nee nañ 70,000 mooy 70,000 wala lu ko topp. Fa qaala Muusa alayhi salaam, yow sunu boroom, ilaahi, yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga nandal nu ndox, nga may nu taw. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga tasaare ci ñun sa yërmande. Yàlla, yërëmal xale yi, yërëmal ñi nàmp, yërëmal bàyyi ma yi, yërëmal màgget yi. Musaa ñaan na ba sonn, asamaan si ne kacc taxaw, jant bi gën a tàng. Ah, Musaa ak ni mu toll ak ndomba tànk bi mu takk. Musaa wax na ak Yàlla tabaraka wa taala. Musaa takk na ci ndomba tànk yu kawe yi, ma nga ca asamaan ya. Musaa moom la Yàlla xaral géej gi, labal Firawna. Yonent Yàlla yi yónni yépp, Musaa ci ponkali la bokk, parce que ci ulul azmi min ar-rusul la bokk. Tey moo ngi nii taxaw ci kanam borom bi, tàllal Yàlla ay loxoom, ñaan ko ne ko Yàlla may nu ndox, sottil sa yërmande sunu kaw, yërëmal gone yi ñi nàmp, yërëmal bàyyi may, yërëmal màgget yi. Waaye dafa mel ne ñaanu Muusa yéegut jëm kaw asamaan.
Asamaan si dafa gën a leer, jant bi gën a tàng, tàngaay bi gën a yokk. Musa yéemu. Fa saala rabbahu an zalik, mu daal di waaw Yàlla lii lu ko waral. Fa awhallahu ilayhi, Yàlla daal di koy dee wax yi ko ne ko inna fiikum abdan yubarizuni bil maasi munzu 40 sana. Musa, 70 nit ñooñu, 70,000 nit ñooñu toog sa wet, am na ci benn jaam boo xam ne 40 at a ngi nii mu may tooñ. 40 at waajaang may moy. Ci mbooloo moomu toog am na ci benn waay rek bu may tooñ ñi ba mu tolloog 40 at. Musa daa di woote, fanaada fi nnaas hatta yaxruja min bayni azhurikum. Yàlla ne ko bu yeboo nga woote waajoju génn ci yéen. Fa bihi munitum, moom day moo tax ma xañ leen ndox, te fekk génnul ci mbooloo mi tuub ndox du wàcc. Fa qaala Musa ilahi wa sayyidi ana abdun daif wa sawti daif fa ayna yablugu wa hum 70,000 aw yazidun. Saa ne sama boroom, sama sang, man de jaam bu lott laa bu néew doole, sama baat de du jóg, naka laay wootee 70,000 nit ma leen di woo di wax ak ñoom. Yàlla daan ne ko wooteel rek, man maay jottali la Yàlla waxoon Ibrahim ca aj ga, wooteel rek, man Yàlla maay yor nopp yi, maay jottali, maay sànni kàddu gi. Fa qaama Musa munaadiyan ya ayyuhal abdul aasi allazi yubaarizu Allaha bil maasi munzu 40 sana. E yow jaam bi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog sa boroom 40 at di ko tooñ, di ko moy, jàdd yoonam, génnal ci biir jaam ñi. Fa bika muni'nal matar, yow yaa tax Yàlla xañ ñu taw. Waaye yow jaam bi boo ma déggee génnal waaye. Fa nazara al abdul aasi zaat al yamin wa zaat al shimal. Jaam boobu xam boppam, xam ne moom moomu la, ndax xam na boppam, balil insaanu ala nafsihi basira. Mu xool gauche, xool droite, xool ndeyjoor, xool càmmoñ, falam yaraahu ahad, kenn gisu ko. Mu daal di génn ci biir jaam ñi. Mu xam ne moom moomu mooy moom la wax ji jublu, moom moomu mooy mbir mi. Fa alima annahu al matlub, mu xam ne moom la, moom moomu la Yàlla di waxal, moom la Musa di woo. Waaye waa jooju melul comme nun. Moom ba mu génnee dafa am lu tax mu génn. Ba mu génnee taxaw mu wax ci boppam, fa qaala fi nafsi, man dey maa ngi génn ci biir mbooloo mi, ci biir daje bii. Waaw, dinaa génn, danaa gàcceel sama bopp su ma nekkee seen biir. Lu tax? Ndax Yàlla du wàcce ndox mi, kon naa génn rek. Mu daal di sori tuuti, jël boppam dugal ko ci biir yéreem, muur bopp bi, mu ngunum ngunumi ndànk ci suuf, kenn du déggul, moo ak Yàlla. Mu ne ilahi wa saydi asaytuka 40 sana wa amhaltani wa qad ataytuka tai'an faqbilni. Yow sama boroom, yow sama sang, mooy naa la 40 at, faale wooma, toppatoo wooma, yaa ngi ma bàyyi ci lu ma neex. Tey tuub naa, dikk naa, ngalawaay nangul ma, jéggal ma. Wallahi waa jooju mbokk yi waxam jeexut.
Lu dul niir yi yëkkateeku nañ jëm kaw asamaan weex tàll. Mbir mi daldi walangaan, daldi sotteeku ba dëkk bi yépp am ndox. Muusa daal ne: yow sama boroom, yow sama sang, waaw, lu tax nga may ñu ndox te waa ji génnul? Yàlla ne ko: ki taxoon ma xañ leen ndox mi moo tax ma indiwaat ndox mi. Muusa ne ko: yow Yàlla, won ma waa ji, ma xam kan la. Yàlla ne ko: Muusa, man duma kooku. Bi ma tooñee wonu ma la ko, naka laa koy baalee di la ko won? Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Bi ma tooñee wonewu ma ko, ma baal ko di ko wone. Laa ilaha illa Allah. Mbokk yi, kan mooy sunu boroom? Mbokk yi, ndax nun xam nañ sunu boroom, xam nañ ki ñuy jaamu kan la? Bi ma tooñee wanewu ma ko, ma baal ko di ko wane. Man Muusa duma kooku. Laa ilaha illa Allah. Yàlla bari sutura. Yal nañu Yàlla suturaal, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla aar. Incha Allah, ñetteelu tomb bi suba ak jàmm. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.